ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tey mooy sunu juróomeelu bind ci sunu téere Masaalikul Jinaan fi jamci ma farraqahu Daymaani bu Cheikh Ahmadu Bamba radiyallahu anhu. Sëriñ Tuubaa tey mi ngi tàmbaleek nun ci bind boo xam ne daanaka lépp ay ñaan la. Xam nga bala ngaa dugg ci mbir tak ngay ñaan. Ñaan nag ñaari xaaj la. Mooy li nga bëgg di ko wut nga ñaan ko, waaye la nga ragal di ko daw nga ñaan ko. Loolu la Sëriñ Tuubaa def fii nag laata muy dugg ci tomb bi nga xam ne moo jiitu, muy muqaddima bi. Nee na nadamtuhu nasihata al ixwaani arju biha rida lada arrahmaani. Nadamtuhu, way naa Masaalikul Jinaan bii. Lu tax nga way ko? Mu ne nasihatal ixwaani, ngir laabire mbokk yi. Arjo, danaa yaakaar, biha, ci nasiha bii ma def. Loo ci yaakaar? Mu ne arrida, ngërëm la, lada rahmaani, fa Yàlla mi nga xam ne mooy aji yërëme ja. Téere bi kat dama ko way ngir lan? Ngir jëfandikoo ndigal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe woon. Li yonent bi joxe woon dane woon diine ji de laayante biir la. Diine ji laayante biir la. Saxaaba yi na ko laayante biir ci lan? Mu ne ah, xanaa ci gëm Yàlla ak yonent bi ak ya ca ajoog yépp rek. Waaw, gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm kilifa yi nga xam ne dañu ñoddi waate jëme ci diine, jëme ci diine. Mu ne kon nag téere bi def naa ko ngir jëfe ndigal, ngir laabire sama mbokki jullit ñi. Maa ngi yaakaar ci suñ borom nag mu def ci ak nangu, maanaam mu gërëm ko. Maa ngi yaakaar Yàlla defal ma ci ngërëm. Mu ne wallaha rabbi ajtadi wa huwa karim. Kii nag da ngay jël wa ajtadi. Xam nga wallaha la wax, da nga naan wa ajtadi, danaa tablu, mooy danaa ñaan. Koy ñaan? Mu ne allaha Yàlla, rabbi mi saa boroom, wa huwa te mbir mum moom. Waaw, noonu la ñu firee xaal. Waaw, mooy wa huwa te fekk moom Yàlla bi ma koy ñaan kat, karim, ku tabe la. Karim day firi tabe, dana firi aji tedd, waaye day firi tabe fii sax tabe lañ ci jublu, ndax fii comme sëñ bi day ñaan, kuy ñaan nag ku tabe la war a jàkkaar lool. Bi may ñaan Yàlla fekk na ma xam ne Yàlla moom ku tabe la. Looy ñaan Yàlla? Mu ne taqabbulal amali, nangu jëf yi, min naa ci nun. Maa ngi ñaan saa borom subhanahu wa taala jëf jii may jëf mu nangu ko. Nangu ko mooy mu gërëm ko rek. Ak lan? Mu ne wa aruumu, danaa sàkku, donte wa aruum nga gis fii ndax way wi, wa aruumu, danaa sàkku ba léegi gufraanahu, ak njëggalam moom Yàlla, wa lutfahu, ak ñeewantam, wa rahmata, ak yërmande la, huna, fii ci àdduna, wa hënnaa, ak fële ci àllaaxira, li jamiil umma, ñeel mboolem xeetu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Te fii ummatul qabul, maanaam umma bi nga xam ne ñoo nangul yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne maa ngi yalwaan Yàlla di ko ñaan mu nangu mboolem jëf yi may jëf, waaye maa ngi sàkku ci Yàlla ak njéggal ak ñeewant ak yërmande. Maa ngi koy sàkkul saa bopp, waaye di ko sàkkul mboolem xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag ci àdduna ak ci àllaaxira la. Boo déggee ñu ne xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam rek, xamal ne ñaari xeetu yonante bi dañ koy séddale ñaari xaaj, ñaari xaaj. Xeet wi nga xam ne ci la Yàlla yónni yonante bi, loolu moom mooy ñëpp, mooy bi Yàlla yónnee yonante bi ba àdduna bi tukki, ñoo ñëpp ci xeetu yonante bi lañ bokk, kon nag ngokk gàntu. Waaye nag fii nag ñaan gi fa mu jublu mooy beneen xaaj bi. Beneen xaaj bi nag mooy xeet wi nga xam ne nag ñoom bi yonante bi wootee ñoom ñoo ñëw, mooy ña ca Yàlla tànn, ñooñu la Yàlla kuntum xayra umma, ñoom ñooy ngën gi xeet. Waaye yéefar ya nga xam ne moom bokk na ci xeetu yonante bi sallallahu alayhi wasallam, kooku ku ne xam ne ne ñooñu nekkuñu ay nit ñu baax ba Yàlla di leen tàgg, déedéet. Kon xeet daa am ñaar xeet wi nga xam ne moom la Yàlla yónni ci yonante bi ñoom, te moom mooy ñëpp, ñi gëm ak ñi gëmut. Waaye nag xeet wi nga xam ne ñoo ko nangul nag, ñooñ la sëñ bi di wax fii. Yàlla na leen Yàlla jéggal, yërëm leen, def ci ñoom ak ñeewant.
Sëñ Tuubaa fu mu toll rek day wane ne moom jullit ñépp la fi nekkal. Loolu taalibe war nañ koy bàyyi xel. Xatal baaxut, xatal baaxut. Dafa nekk ku nekkut sa mbokkum murit nii rek nga dar ko ci bëgg a génne, déedéet. Dafa Sëñ Tuubaa dafa yaataloon. Mu ne waat lan? Mu ne wa minhu jalla wa huwa du fadlin ala ibadihi arju biha hudal mala. Fii tamit da ngay jël lan? Da ngay jël wa arju. Xam nga arju ga sori na, wa minhu la wax, waaye da ngay jël waaw gi ci minhu gi nga jàll jàll ba ca arjo ga. Waaw kay, nga boole ko ak moom, su ko dee mu nekk wa arju. Wa arjo danaa yaakaar bihaa ci nasiixa bi, ci laabire gii nga xam ne maa ngi koy def ngir jëmmi Yàlla. Jàlla màgg na moom Yàlla, waxuwata moom bu fadlin boroom ngëneel la ala ibaadihi ca jaamam ya. Loo yaakaare ci Yàlla? Mu ne hudal mala, njubuk mbooloo ma, ñuy mbooloo ma, mbooloom saxaaba ya ak ña leen toppoon ci ak njub. Maa ngi ñaan suñ borom subhaanahu wa taala téere bii, laabire gii nga xam ne maa ngi koy def ngir jëmmi Yàlla, maa ngi ci yaakaar suñ borom, te Yàlla nag ku mën a defal ay xéewal ay jaamam lañ. Maa ngi ñaan moo may ma ca njubuk mbooloo ma. Mbooloo ma mooy saxaaba ya. Yàlla dafa wax ci alquran na fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Nee na saxaaba yi, yéen ñii ñëw seen ginnaaw, jullit ñii ñëw seen ginnaaw, bu fekkee ne am nañ ngëm ak jëf yu rafet yu mel ne ni ngeen ko defee yéen, ñooñe de su boobaa ñooñe moom danañu jub, danañu gindiku. Waaye ay bu ñu wane ginnaaw seen yoon wa ngeen jaaroon, fa innama hum fi shiqaaq, ci xuloo rek la ñuy dëkk. Waaw, xam naa moo waral coow lu bari, xuloo rek la ñuy dëkk, ndeysaan. Kon maa ngi ñaan njub googee muy lan? Siraat alladina an'amta alayhim, yoon wa nga xam ne Yàlla yaa xéewale gaaña teg leen ca yoon woowa, min nabiina wa siddiqina wa shuhadaa wa saalihin ak saxaaba yu baaxee. Maa ngi ñaan nga defal ma ko ci laabire gii ma defal jullit ñi. Ba tey mu ne lan? Waa artaji. Ba tey wa minhu aydan artaji, waaye da ngay jël wa artaji, wagi ak artaji. Wa artaji danaa yaakaar minhu ci moom Yàlla aydan ba tey kaw na nidaami nekkuk way wii muy Masaalikul Jinaan bi junnata qaari'ihi di pakku aji jàngam an kulli malaam walis jëf ci lépp loo xam ne mën naa jur ak yeddaage, an kulli malaam walis bépp xeetu yeddeel, te loolu mooy jëf gi rek. Ba tey maa ngi koy ñaan wa kawnahu akuk nekkam moom téere bi mun jeenaa di aji musal nu fil xabri ca bàmmeel, min fitnatin ci fitna, wa hawli yawmil xasri ak tiitug bisu pang ba muy yowmal xiyaam. Waani yàkkoon ak ba mu nekk moom téere bi jaaliba nóoree ni di aji ñoddi ñaari leer ya lanaa ñeel nu bi fadlillahi ci ngëneelul Yàlla fit daare ni ci ñaari kër ya. Ba léegi sëñ bi mi ngi ñaan rek. Lu mu wax? Mu ne maa ngi yaakaar ci Yàlla ne téere bi képp ku ko jàng yoon wa mu bëgg nga jaar ca, boo ca jaaree dana musal kooka, dana nekk pakk. Junna pakk mooy fegukaay, li la mën a musal, lu la mën a musal. Bu ñu waxee pakk rek mooy loolu, mooy loo xam ne dana la mën a fegal al wiqaaya ak mucc. Jamono yu njëkkee bañ daan xeex ca xare ya, dañ daan yor, dañ daan jël lu mel ay weñ ràbb ko seen loxo yi, nga xam ne boo leen dooree jaase mën nañ koo paare, mën nañoo def nii seen loxo te seen loxo du dagg ndax am na weñ ko fay nekk. Loola pakk la. Léeg-léeg am na lu ñuy defar lu mel ne ab layu, waaye ci weñ lañ koy defaree, boo leen sànnee xeej dañ ko ciy paaree. Maanaam li nga xam ne mooy défendre lu mel ne gilet bal yi ngi ñenn ñi sol, loola pakk la, pakk la. Lépp loo xam ne man mën na laa défendre, loolu mooy pakk, mooy défense rek. Téere bi nag ku ko jàng Yàlla na nekk ak muccam, Yàlla na ko loola musal ci jëf lépp loo xam ne luñ koy yedde la. Te wax na dëgg, boo jàngee téere lii ci nekk ci wàllu wattandiku mooy Yàlla ak yooya, loola dana la musal. Ñu ngi ñaan it suñ borom téere bi Yàlla nekk buñ ko jàngee man koo dégg ba mën koo jëfe, loola mu nekk sunu mucc ci ya nga xam ne mooy xew ci bàmmeel, ci fitna ya, ak buñ dekkee bis penc ma ya cay xew ñu mën caa mucc. Waaye téere bi ne Yàlla na Yàlla defal ñu ca ñaari leer ya. Bu la neex nga ne leeru àdduna ak leeru àllaaxira, waaye ahlu tasawuf ñoom duñ gisee noona. Ñoom dañ ñaan ñaari leer yi mooy leer gi nga xam ne moo lay ñoddil lépp lu baax, mooy nuur gi nga xam ne nuuru dafu la, jalbu la, ak leer gi nga xam ne moo lay dàqal lépp lu bon. Ñaari leer yooyu suñu borom am na ñaari leer, leer goo xam ne Yàlla dalay xiir ci lépp lu baax rek da ngay dem wuti ko, waaye lépp lu bon rek leer googu da koy buux, da koy buux, waaw, da koy buux ba mu dem. Loolu Yàlla na ko Yàlla defal ci téere bi. Ak lan?
Wa an yazidana ak ba dana ñu dolli taala kawe na ay den ba tey moom Yàlla hudan ak njub wa irfaanan aku xam Yàlla muy ak ràññee bihaa ci nasiha bi ba léegi ci laabire gi ma def wa faydan ak xéewal yu baawaan ñu koy tudde ak bëbb muy xéewal yu walangaan. Waatulu ba danaa sàkku minhu ci moom Yàlla aydan ba tey assalaamata mucc min arrazaili ci mboolem xeetu caay-caay yi maal malaama ànd ak mboolem xeetu yeddeel. Da ca def alif ak laam. Warumtu danaa sàkku wa minhu rumtu waaye wa minhu warumtu sàkku naa kay du danaa sàkku waaye sàkku naa la minhu ci moom Yàlla alistiqaamata sax ga dàkk abada faw fi sunnatil muxtaari ca sunna si yonante bi xayri man ngën gi koo xam ne abada jaamu na Yàlla. Salla Yàlla na dolli xéewal wa sallamata dolli wóolu ka koy def allahu Yàlla ci kum koy def alayhi ci moom yonante bi wal aali ak ñoñña wa sahbi ak saxaaba ya wa man ak képp koo xam ne xafaahu topp na aw yoonam mooy xeñtu na ko. Mu ne suñ boroom maa ngi lay ñaan ci laabire gii ma def ngir sa jëmm defal ko julli ñi, maa ngi ñaan Yàlla na ñu dolli ak njub ak yeewu muy xam Yàlla ak xéewal yu yaatu. Maa ngi ñaani suñ boroom maa ngi sàkku ci yow ak mucc ci mboolem xeetu jikko yu ñaawi xeetu saay-saay ak mboolem jëf luñ lay yedde. Suñ boroom maa ngi sàkku Yàlla nag ñu may al istiqaama. Al istiqaama mooy ne coow ca yoon wa, doo ëppal doo yeesal. Ñu def ko ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mboolem kuy jaamu Yàlla moo ca gën, ku mas a jaamu Yàlla nag moo xam ne njëkk ak ñi nga xam ne ñooy ñëw. Katabtu anna al muntaqa qad faaqa man mada wa man yaati wa man fii sa zaman, ñëpp la gën. Nim ñu gënee ñun ñii noonu la gënee ñi ko jiitu woon ci ay nit ñu baax ak ay yonant. Yàlla na Yàlla def ci moom salaatu salaamu ak moom ak saxaaba ak ña nga xam ne ñoo koy xenc, mooy ña topp ay mbiram rek ba addunay tukki. Mi ngi muslu nag, lee mooy lim doon ñaan, mu ñëw ci li nga xam ne moom day ñaan Yàlla dàqal ko ko. Mu ne aadana Yàlla nanu musal nag allahu Yàlla bi xutbil anbiya ci njiitul anbiya yi. Xutbu mooy njiit rek, leeral naa ko ci xutbu raxa. Min sarri iblisa ci bon boni iblis, raisil ashqiya, ashqiya i la woon ñu dagg igi na ko no anbiya i ngir way wi. Raisil ashqiya kay président way texee di ñu féttéerlu, kay njiitul way texee di. Wa xayrihi ak ku dul iblis ak ku bokkut ak moom. Min kulli man ci képp koo xam tamarrada féttéerlu na. Wa sharri xaasidin ak ayu aji eñaan isaa ma xasadan ndeem namm naa feeñal ak keñaanam. Waaw. Wa sharri aynin ak bépp ay bu tukkee ci bët. Wa kalaamin ak wax mooy làmmiñ. Min bashar ci mbindeef. Wa kulli xaaisin maa ngi ñaan nga musal ma wa kulli xaaisin ak képp kuy aji làq dararan la waroon doon bu fekkoon ne du way wi lor minal xalqi ci mbindeef yi. Waaw, du ab yàq nag way wee tëdda noonu. Ndeysaan. Suñ boroom maa ngi lay ñaan ci ki nga xam ne moo jiite yonent yépp muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barkeem, maa ngi lay ñaan nga musal nu ci ayu iblis mi nga xam ne mooy président ñi texee di. Xam nga ñaari parti ñoo am, alxuraan nee na ñaari parti dong nga am. Xam nga de suñu réew bari na ay parti, waaye nee na parti moom génnut ñaar, kenn mënta fexe ba beru ñaari moom fa yow da ngay bokk ci benn rek, xisbullah ak xisbu sheytaan. Yal nañ ci Yàlla musal. Nee na xisbullah nag humul muflixuun, xisbu sheytaan nag nee na humul xaasiruun. Ñaari parti yooyu ñooy xeex ba ëdduna sosoo ba léegi. Mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg lu baax ak di jéem seen kem kàttan ngir jëm ci lu baax loola, ñooñu yonante bi mooy seen président, moo leen jiite, mooy xutbil anbiya. Bu ñu anbiya ña ca des taxut di wax. Ñi nga xam ne nag dañoo bëgg lu bon, bëgg a yàq, te fu ñu tolloo di jëf lu leen cee yóbbu, ñoom seen président mooy iblis. Yàlla nañ ci Yàlla musal mu texee di moom. Waaw, innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair. Alxuraan nee na moom partem bi ñim ci woo ñëpp sawara la leen jëme, sawara la leen jëme. Moo tax bu ñu demee ba sawara nag gaa yi di xulóog moom, xuloo ba alxuraan mi ngi koy nettali, ndeysaan ma ngi koy nettali xuloo bu méttee méttee méttee. Iblis taxaw def discours am ba discours am bi mu mujj a def, waaw, ne leen bàyyi leen maa yedd, man kat wax dëgg Yàlla yéen a yoroon seen mbir, damaa topp na sama bakkan, ngeen bëgg lu neex topp ma dong nag, waaye mbir mi nag nekku ne man maa leen alak, déedéet déedéet. Ndeysaan ko saay saay la moom, Yàlla na ci Yàlla musal. Waaye Yàlla na ñuy musal ci bon boni iblis ak ñi ku bokkut ak iblis nag, ci mooy ay dongaam. Wa inna shayatina la yuuxuna ila awliya iblis, daa am ay donga yu koy liggéeyal. Ci képp koo xam dafa féttéerlu, féttéerlu mooy lànk bam leer naññi, lànk maanaam gone goo xam ne ku yeewu la am xel, Nga yónni ko mu lànk ba tëdd ci naaj nga xam ne moo ko tey, dafa féeteerlu. Mooy ko xam da nga koo jox ndigal mu bañ te lëqu ca dara, dafa bañ ba mu leer. Iblis Yàlla da koo jox ndigal mu lànk ba mu leer naññi, illaa Iblis aba, dafa bañ moom ba mu leer naññ, wastakbara. Mboolem koo xam ne nag dafa féeteerlu wan ginnaaw Yàlla dëddu ko, kooku ay bon bonam Yàlla nag ñu ci musal ndeysaan. Waaye Yàlla nag ñu musal képp koo xam ne dafa ñoo iñaane ba noppi nag di feeñal kañaan ga, ndax nit mën naa iñaan ba noppi xëy na iñaan gi du ko neex. Léeg-léeg nit yëg ci boppam feebar boo xam ne iñaan wala rëy, waaye da koy naqari ndeysaan, da koy naqari lool, da koy naqari. Waaye koo xam ne dafa iñaan ba noppi nag iñaan ga mu di ko fésal waxtu wu jot muy jëf ci lu la tàqaleeg xéewal gi la Yàlla jox. Iñaan mooy koo xam ne xéewal gi la Yàlla defal da koo neexut, bu sañoon nga ñàkk ko ak donte moom du ci jot. Loolu mooy iñaan, donte moom du ci jot sax. Waaw, daal sa oto bi nga am wala sa nangam bi wala lu mën a doon wala sa kër gi moom na màbbu nga perte, doo yorate dara, donte moom du am loola, waaye moom na nga ko ñàkk rek yow. Kooku rek mooy isaa ma xasada. Man Alxuraan wax wa min sharri xaasidin isaa xasada, ki iñaan saa yoo dem ba ki iñaan nga feeñ. Yàlla ñu musal ci bépp ay buy tukkee ci bët bu aay wala làmmiñ wu aay. Loolu am na, yonent bi jàngale na ko ay yoon, saxaaba yi amoon na fa, boo xam ne dafa bàyyikoo ci mbindeef yi. Yow daal Yàlla ci gàttal mbindeef yi nga bind képp koo xam ne lor daa nekk ci moom, Yàlla ñu musal ca lor jooja. Loolu daal mooy gàttal gi, mooy bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa wa samiul alim, ak a'uuzu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaqa. Lépp lu Yàlla bind rek tam am lor, Yàlla na Yàlla musal ñu ca lor jooja ndeysaan. Mu ne waat lan waa fii nag da ngay jël wag yi mooy wa minhu jàlla bind woowu, xam nga bind wa nekk ci suufa mooy atlubu an yun jiya. Léegi da ngay jël wagi ak atlubu gi ci suuf nga ne wa atlubu danaa sàkku, daal di yéegaat ci kaw. Kon wa atlubu danaa sàkku jàlla, wa atlubu danaa sàkku minhu ci moom Yàlla, jàlla màgg na, wa huwa te moom Yàlla kat qaadin aji faj la li watari man ñeel aajooy ka nga xam ne am ma hoo dëgmal na ko, mooy jublu na ko, za raxbatin di boroomu xemme minal bashari ci mbindeef yi. Looy sàkku ci Yàlla? Mu ne an yun jiya mu musal kulla man képp koo xam ne xaraa, waaye xaraa mooy baat bi, xaraa jàng na kitaabana sunu téere bi, aw qad tadabbara wala mu settantal fiihi ci moom, aw naalahu wala mu am téere bi bi milkin ci ak moomeel, mooy jënd ko moom ko, aw ijaaratin wala ci yooloo, yooloo mooy jëf nangam ñu fayloo téere bi, aw bi kitaabatin wala ci ak bind, aw istiaara wala sax ab ak a baax. Loolu nag maa ngi la koy ñaan bi jaahi xibbina ci daraje sunu soppe ash-shafii kay aji rammu, waaw, wala kadi ku ñu nangu am rammam, ahmada te moo di Ahmad Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Salla Yàlla na dolli xéewal wa sallama te dolli wóolu alayhi ci moom sarmada fawu, wa alihi ak ay ñoñam, wa sahbi ak ay saxaabaam, wa kulli man ak képp koo xam ne iqtafaa topp na xeñtu na asaarahoo saawoom, ay saawoom mooy xeñtu na ay jeexitam, ila yawmil fitan ba ca bisu fitna ba muy yowmal xiyaam. Mu ne maa ngi sàkku ci Yàlla, te Yàlla nag, Yàlla mii may sàkku ci moom, moom kuy sàkku ci moom war ngaa sa yaakaar war naa rafet, ndax moom kat mooy faj aajooy képp ku ko jublu. Sëñ Tuubaa ku bari teggin la. Waaw, mi mel nga ñëw ci ab Njóobeen bu nay rek ndeysaan, ne ko yow kat dikkal naa la am lu may wut, te yow moo xam naa ne kenn du fi wut si dara nga di ko gànt. Loolu mbir la, loolu dana tax ndeysaan mu yaram ndaw bu la bëggoon a gàntu sax baat boobu moom bu dee nit la. Waaw, sëñ bi kat man xëye naa la, li tax ma xëye la mooy xam naa ne yow sama yaakaar du tasa ci yow, kooku moom bu ko gàntu mukk, loo mën a def rek wutal jox. Waaw, Sëñ Tuubaa ne maa ngi sàkku ci Yàlla te xam naa ne Yàlla moom mooy faj aajooy képp ku ko jublu, yor sa képp ku ko jublu ci mbindeef yi am loo bëgg, Yàlla dina faj sa aajo. Man nag Yàlla moom laa jublu, looy sàkku? Ma ne maa ngi ñaan Yàlla képp ku jàng sama téere bi muy masal ñaan na ko, Yàlla na ko musal ci la muy ragal. Wala boo koo xam ne dafa ubbi téere bi di ci seetantal, di xool, di jàng, di seetantal. Wala koo xam ne dafa am téere bi ci ak moomeel, da koo jënd nga xam ne moom moom na ko. Wala koo xam ne am na téere waaye mi ngi ko amee ci ak yooloo. Yooloo mooy defal ma nangam, ijaara bunt la bu ñuy jàngale ci fiq, ci téere fiq yi. Ijaara mooy defal ma nangam ma fay la, defal ma nangam ma fay la, kaay jaayal ma ma lay fay nangam, kaay defal ma nangam ma lay fay ma fay la nangam. Loolu mooy yooloo. Bu njëkk mag ñi dañ ko daan def. Waaw, nga ñëw ne ah man téere nangam laa bëgg, ñu la boo ma defalee nangam day, boo ma sàmmalee nangam. Moussa defoon na ko. Waaw, Moussa defoon na ko ndeysaan. Inni uridu an unkihaka Ihdam na tey haatayni xalaa an tajurani, baat baa ngi noonu, samaaniya xijaj. Dama bëgg nga sàmmal ma 8 at mu nekk ak can, ma may la sama doom ci ndaw can gu cher. Waaw, ba noppi ne ko nag boo ko defoon 10 nag lay gën a baax, can gu cher la. Waaye noonu la sëy ba barkee la ndeysaan. Kon mi ngi noonu, képp ko def ijaara mooy def nangam ñu fay la rek ba am ci téere bi, wala boog daa bëgg téere bi te amu ko ba mu jaral ko bind. Mag ñi dañ ko daan bind. Sëñ Tuubaa bari na téere yoo xam ne amu ko woon, daa mujj àbb ko, xool ko, bind ko. Defe naa alfiya ci la bokkoon, wala sax mu àbb ko rek. Waaw, boobu nag moo ci gën a yomb, xanaa mooy gën a yitteel njóobeen, àbb ko, àbbu téere bi ndeysaan jàng ko wala yu mel na, wala boog xëy na kuy àbb nag mooy koo xam daa mënta am, amaa ko mën a am ba noppi mën a jënd di àbb, loolu moom tabaarkàlla kooku bañ ko abal sax moo gën nag. Maa ngi la koy ñaan ci daraje sunu soppe ba nga xam ne moom la Yàlla jox ak ramu mi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal moom ak saxaabaam ak képp koo xam ne yaa ngi jéem a gëstu yoon moom jaaroon ngir nga jaar ca. Loolu maa ngi koy ñaan ba adduna yi tukki rek, képp ku ca jaar, képp koo xam ne yaa ngi ñëw te bi nga ñëw yaa ngi jéem a gëstu lan mooy njàngalem yonante bi ngir nga topp ko. Mu daa ne abwaabuhu ay buntam moom téere bi, maanaam téere bépp bunt yi salaasatun ñett la. Wa qablahu nekk na ci ak njëlbeenam nag, ak njëlbeenam wala nekk na ci seenu njëlbeen ñoom bunt yooyu, shay'un dara muqaddamun lu di lu ñu jiital. Faraaxi na nga sàmm kullaha léppam. Awwaluha njëlbeenul bunt ba fii zikri baynal xalqi nekk na ci tudd diggante mbindeefi wa baynal xaqi ak diggante Yàlla, diggante mbindeefi ak Yàlla mi leen bind, wa baynal xaq diggante aji dëggu ja, addan ci ab lim wa tafsilan akuk tàqale. Wasaani ñaareelu bunt ba nag fii zikri razailil wara nekk na ci tudd caay-caayu mbindeefi waahiratan ya ca feeñ, baatinatan ak ya ca nëbb, mooy wa baatinatan, dégg nga, xay sutura foo xam ne gisees na ko. Saalisuha aji ñetteel seen, maanaam ñetteelu bunt ba fii zikri aadaabi nekk na ci tudd ay teggin maa fadailin ànd ak ay ngëneel. Mis na nga ràññee kullaha képp ci ñoom bunt yi, tantafia boo ko defee daga jariñu, waaw tantafia kon daga jariñu. Haasa fii nag awaanu linsiraafi mooy waxtu wëlbatiku ga lil maraam jëm ci la ma tax a jóg, jëm ci càkkutéef la, jëm ci sama objectif. Wa natlubu dana nu sàkku ala awna ndimbal minallahi ci Yàlla assalaam ka aji mucc ci ayib, wala nga ne assalaam ka nga xam ne bokk na ci turam assalaam, assalaam bokk na ci ay turam. Naqulu dana nu wax baadal ibtidaay ginnaaw tàmbali ka bil basmala ci bismillahi rahmaani rahim, walhamdi ak alhamdulillahi mooy sant Yàlla, wasalaat ak julli ci yonante bi, summa xawqala topp wax laa xawla wala quwwata illa billahi al Ali asim. Ginnaaw loolu nag danañu wax lan mooy li ci tegu, mooy muxaddima bi. Lu mu wax nee na téere bi nag nii laa ko tëralee. Waaw, ko Sëñ Tuubaa danañ jàng ci lii ne ku fonkoon programme la, du jaxe sa ay mbir, daa day tëral téere bi. Ni ma ko tëralee mooy lan? Mooy ñetti baab la. Baab nag day gudd moom te rëy, boo ko rek faslun, maanaam baab bu ñu ko waxee rek mooy day am ay faslun ci biir. Faslun mooy ay pàcc-pàcc. Baab bu ñu nee baabun lii bunt la, mooy bunt bi day am ay pàcc-pàcc yu mu ëmb ci biir nag. Téere bépp ñetti bunt la, ñetti bunt la. Waaye nee na bala ñu àgg ci bunt yi am na muxaddima bu xaw a gudd, ndax muxaddima bi rek daanaka ban na 800 bayit, nu mu tuddee sax, maanaam 880 nangam, waaw maanaam 800 sax, maanaam 80 bayit ak nangam, 80 bayit ak nangam daanaka muxaddima bi. Maanaam muxaddima mooy li muy jiital bala moo dugg ci bunt ya. Nee na bunt ya nii laa ko tërale. Mooy lan? Am na bunt boo xam ne dama ciy jàngale diggante jaam ñi ak seen borom subhaanahu wa taala, indi ci ay tomb, borom tomb bu nekk ma indi ci ay ak leeral. Ñaareelu bunt bi ma indi caay-caay yi nga xam ne moo mën a gàllankoor mbindeef yi, caay-caay yi nga xam ne dafa nëbbu nga ne neexut a xam, ak yi nga xam ne dafa feeñ leer nañ. Ñetteelu bunt ma indi ci ay teggin yi nga xam ne moom la jaam bi war a sàmmoonteel ba mën a jëflanteeg boroomam, ak ay ngëneel, yenn ci ay ngëneel, boo defee nangam ko def nangam ko julli ci yonante bi nangam, lii mooy ay njariñ nangam. Nee na lépp nag la tàmbalee ca muxaddima ya ba ca jeex, loolu lépp na nga ko gëstu te sonnee ci te bàyyi ko xel, soo ko defee da nga jariñu. Mu ne kon nag jeex na, fii nag laay daal di wëlbatikoo, lee da doon julli ci yonante bi ak nangam ak di leeral laata muy dugg ci téere bi. Nee na léegi ma jóg nag dem jëm ca la ma tax a jóg, maa ngi ñaan Yàlla mi am ndimbal mu dimbali ma. Kon nag maa ngi bu ma ginnaaw bu ma tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, teg ci sant Yàlla alhamdulillah ba mu jeex, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam, Dàq pexe ak kàttan ci man, wax ne man awma benn kàttan wala menn pexe moo xam ne mën naa sottal lii lu dul maa ngi ko yaakaar ci suñu borom. Foofa daal lay tàmbale, daal di jublu nag ci la ma tax a jóg. Wallahu.